Bismillah, dafa seene liggéey Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sama doomi sëriñ yi teewe jotaay bi damay jàkkaarloog ñoom nii, maa ngi leen di nuyu ci seeni tur ak seeni sant. Ñu jéggal ma ma siyaare borom dëkk bi di sëriñ Seex Xadi, moom ñu mbokkal maam Cerno, nga xam ne ñoom la ñuy tudd di tudd doomi maam Cerno. Maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Di siyaare njabootu maam Cerno gi nga xam ne ñooy ay sëtam ba jëkk ci mujj rek. Sama ñaari sama doomi sëriñ yi nekk ci dëkk bi itam maa ngi leen di beral seen nuyoo bopp ak seen siyaare bopp, muy sama doomi sëriñ ji di soxna Momy te nekk fii ci kër Sëriñ Moustapha Absa, ak ñaari doomi sëriñ Abdou Lahat yii di soxna Daba ak soxna Tahiratu te nekk ci kër Sëriñ Amsatu ak kër Sëriñ Bass. Maa ngi leen di beral seen siyaare bopp bu baax a baax a baax, di leen dégg di itam ci dégg gi ñu ma fi dégg te di ma ba fa ñoom, waaye dafa fekk ne damaa nekk ci ay loxo rek, te itam addina moo baaxoon noonu, waaye su ma fi doon ñëw sama ñëw coobare du ma fi jàll ci génn kër si siyaare wu ma leen ba noppi. Bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu, di balante ak yéen àq, di leen siyaare, di leen wax ne sëñ bi Diop, sëñ Moustapha Diop doon na wax léegi lu aju ci xëy na dama doon tërjumaan la daal, waaye yéen ñi bokk ci dëkk bi daal di ay taalibe bi, maa ngi leen di xamal ne man mii toog fii di fas yéene def waxtaan wi, kenn laa koo xam ne ci dëkk bi laa dëkk, te itam sama deret dafa yaatu ci dëkk bi lool. Laa ngi jokk nag bokk googu yi, ndax borom Daaru Muxti di Maam Cerno, yéen waa dëkk bi gënu ma leen a xam ne mbokkee ci Kokki, waaye man mii nga xam ne maay def waxtaan wi nag da nga xam ne Mor Ndumbe mi nga xam ne mooy sëtu maam muy asandri, Mor Ndumbe moo ñii moo jur sama ñaari maam yi jur sama ndey ak sama baay, loolu dañ ko xam. Lañu xam itam ni soxna Marème Balla ni mu demee Fatimata Umma, njabootu suñu Muhammad gi ak suñu Mudu ab yëpp xam nañ ko. La nga xam itam ni Fatimata Umma moomu moo jur sama ñaari maam yi ci meen. La nga xam itam ni soxna Fatou mi nga xam ne moo jur sama ñaari maam yi ci géño, moom suñu Balla ñoo rek ñoo bokk benn baay. Kon nga xam ni ku bokk ci dëkk bi moo fi ñëw. Gannaaw bu doon wéy itam sëñ Njóogu Njaay bi moom waa dëkk bi xam nañ ko. Sëñ Njóogu moom mook sëñ Elsi Njaay bi jur sama yaay ñoo bokk benn baay ak benn ndey. Cër sëñ Njóogu boobu bu ma ci jëlee ba noppi sëñ Elsi ni mu demee woon ak sëñ Daru Muxti ku bëgg waa dëkk bi. Kon na nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la sëñ Xalil boole man ba ñu indi ma fi, muy sëñ Xalil soxna moom mii, moom def loola ma li ma war a def, lu ci def nag kon man la, waaye fër mu ab doxandéem indi ko fi. Léegi nag fi may tàmbalee waxtaan wi, ginnaaw bi ma leeralee loolu ba noppi, dañu maa xamaloon ni li ñu bëgg ma waxtaane ko mooy ndénkaane yi nga xam ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké da ko daa dénkaane, ma leeral ci li jàpp ne te fàttewuma ko. Loolu nag bu ñu ko bëggee def, dañuy njëkk a xam ne Sëriñ Souhaïbou jot naa bind ay téere ngir laa biire ak bay wàllam ci xamle ci xaalamul islam yi bépp ak ci biir yoonu murid bi. Téere yooyu xanaa dinaa ci tudd dara rek, waaye nit ñi xam nañ ko. Bokk na ci yooyu Xuratul Hayni, bokk na ci yooyu Bughyatul Murid, bokk na ci yooyu Naylul Awtaar. Loolu nag bi mu nekkee loo xam ni jullit yëpp a ko bokk bàggal, murid yëpp bokk ko, mu boole ragal loo jaam ñi Yàlla suñu borom ak xamem loolu leen yërmandeem.
Téere bii di Xuratul Hayni am na ay benn benn ndénkaan yoo xam ni ginnaaw bu mu nekkee ci téere bi ba noppi, waaw, génne ko ci biir ndénkaan yi wax ko, dafay lu ñuy jariñ ñun ñëpp, rawatina nag gone yi toll ci jàng te di ay gone murit, te Yàlla xiir leen ci gëstu ak sukkandiku ci ay tawil ak i tafsir. Bokk na ci li ñu war a jàpp ci Xuratul Hayni boobu, war nañ cee jànge ci dundu Sëriñ Souhaïbou Mbacké ni am xam-xam baax na lool, waaye sàmmonteeg ñi ngay xamal war nañ koo jànge ci Sëriñ Souhaïbou ba képp kuy jàngale xam niveau ñi ngay jàngal fi ñu toll, ak it boo leen waxee lu leen amal njëriñ, la nga xam ne loo ko wax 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 ak lu mu bari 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 di ko mën a jëriñoo, nga tàyyi koo dugal ci wax ji. Loolu nañ ko jànge ci téere bu buy tegtal ci loolu mooy bi muy lim ponki asaka ba agsi ci ab jur, di leeral ab jur ni ñu ko war a génnee. Bi ma xoolee ba xam ne ay wolof lay wax la, te lim bi itam ay wolof la, te réew mi ñi dégg wolof te nekk fi ñuy sàmm giléem amu ci, dafa dagg booba poñet, maanaam nisaabu giléem indiwu ko. Loolu kon tegtal la ci ne borom xam-xam waru di taalif rek ngir lu sànq waxtoom. Bi muy indi asaka ci mbay ba indi xeeti pepp yëpp, tàndarma li nga xam ne amut Sénégal indi wut ab nisaabam. Loolu ba tey war nañ ko jànge ci mën a topp sa xam-xam ak sa xóotu loo jàng bay wax ak mbooloo moo xam ne lu mu yàgg-yàgg mën nañu dund ba dee te duñ gis li nga doon wax lu mu. Loolu war nañ ko jànge ci loolu. War nañ koy jànge itam wattandiku taxriiful kalim, yuharrifuuna al-kalima an mawaadi'ihi, war nañ koy jànge ci moom. Ndax bu ngeen seetloo boroom xam-xam yu bari ci ñuy ibbee, danañu faral di wax ni muurum koor mënees na koo génne ci xaalis ak boo indee lu suur nit nangam, ak ginnaaw léegi jamono ji dafa naqari, boo ko joxee xaalis bi da koy gën a mën a yor, mën naa jënd lii, mën a jënd laa. Loolu ak xel la. Te Sëriñ Saliou Mbacké sama sëriñ ba danaan xel bi si sukkandiku, ndax mën naa wër garab yi dem fu ne, waaye tànk moom bu jógee nag tegu ca yoon moo koy tax a mën a àgg fa mu jëm. Sëriñ Souhaïbou bi muy wax muurum koor dafa xam ne ni warees na koo génne ci xeeti dugub yi am ci réew mi, daal di tudd xeeti dugub yi, suuna saañu suñ feela mboq ceeb, daal di nag ne ku ko amut mu jënd ko ba am ko joxe ko. Kon ku ne xam na ni joxe xaalis bi xëy na sax mooy gën a yomb ci kiy joxe, mooy gën a jubu itam ki ngay jox, waaye loolu bu yàggee moderne googu tabbi ci, bu yàggee taxriful kalim di dal yeneen diine yi ci seen diine day mën a wàcc foofu yi. Sakk buntu bi nag moo tax mu ne ku ko amul mu jënd ko ba am ko joxe ko. Xaangida boobu boo ngeen demee ci téere ba dara lu ma ci yokk amut. Bokk na ci li ñu war a jàngewaat ci nekk gi nekk raasix fil ilmi, ànd ak nag muy doomi Sëriñ Tuubaa, masaafatul xasri téere yu bari 40 kilomètre ak juróom-ñett lañ koy def. Loolu nag wuute amu ci, ndax kilomètre ci boppam la nit ñi wuute, waaye Sëriñ Souhaïbou Mbacké moom la mu indi mooy siifa wàññi 70 kilomètre ak benn la war a doon. Kon buntu téere boobu li ma ci doon jukkat ci lu mat a jàppaat moo noonu. Ndénkaan yi nga xam ni da ko daa joxe mën nañ ko séddale ci ñaar: ñi nekk ci biir kër gi di ak njabootam, moo xam ay doomam lañ, moo xam ay ñi tuddee ahlu ak dongoy takk der yi, daa leen jox ay ndénkaan. Ñi yewee ko ba dem itam néewaane ko ci yewee ko ba dem te bindalu la am ndénkaane. Bokk na ci yi mu daa dénk dongay tarbiya yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi te yeewu ko wuñ, am na ci benn ndénkaan boo xam ne ñu ngi ko tàmbalee ci aqimi salaata wa amur bil ma'rufi wa nahy anil munkari wasbir ala ma asaabaka. Daal di ni jërë ngeen jëf, santees na leen ci seen liggéeyu tool ak seen liggéeyu kër, waaye nag ñoo ngi bëgg nu dolli ko ak farlu ci diine ji. Daal di ni diine nag yaari yëf rek la: def li ñuy digle ak bàyyi li ñuy tere. Daal di ni li ñuy digle itam lu bari la lool, waaye la ci gën a far gën cee dëgër te kenn mënu koo defaaleel kenn te ko ànd ak xelam du la wàcc mukk, moo di julli juróom. War na mu kàllaf mu ne mu def ci yitteem te bañ koo jëndee ci dara. Daal di nag ni li ma leen di digal mooy lu ngeen jàpp ba julli jot ba waxtu wi jege, na ko ku ne bàyyi te dem jàpp te dem ca jàkka ja toog ndëkk ci nodd. Bu ñu noddee, bu ma nee jàngal Alxuraan baax na, bu ma nee salaatu ala nabi baax na, bu ma nee def istixfaar baax na, bu ko mënul mu jàpp njàmbaram ni cell.
Ba ñu julli te kenn bañ a tollale, kenn bañ a tiim. Daldi ni tere yi itam bari na lool, waaye li muy bari bari la ca gën a ñaaw, gën caa mat a gaaw a bàyyi, gën caa ruslu ci képp kuy tuddoo ak jullit, moo di mu kàllaf muy dem ci këru jigéen ñi. Loolu nag mat naa taxaw, ndax bañ ko waxee bàggal lim ci teg la ñuy wax, dañu mu kàllaf muy dem ci këru jigéen ñi, benn mu di fa wuti ci buum ñam bu mu sàqami wala guuxum ndox bu mu naan. Kon xam nga waxut leneen, dem di waxtaani moom ak ab ay band ak demi xew ak yooyu moom waxaale wu ko, waaye li dagan maanaam benn mu di fa wuti ci buum ñam bu mu sàqami wala guuxum ndox bu mu naan. Ñaaw na lool te ruslu, te rusloo ka muy tuddoo ba mu ko yëgee ak ba mu ko yëgul. Daldi ne mu kàllaf mu ne war na mu fonk julli yu juróom lool, mbaa lu ko may kenn du ko limaale ci jullit ñi tey ak ëllëg. Mu taalibe bu ne war na moytoo dem ci kër jigéen ñi ci lu ñu di ko fa liggéey loo liggéey bu far mu def ko daal di dem, mbaa lu ko may di ko limaale ci taalibe yi tey ak ëllëg. Loolu ñun dénkaan boobu foofu la yem. Ñu demaat ba ci yàgg mu indiwaat beneen, daldi ne war na ci mu kàllaf mu bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, jóg di wuti lenn lenn loolee lépp lu ñu ko ne moo koy maye, mu xam ko te gëm ko te teg ci bakkanam te defe ko nañu ko ko waxee, mbaa lu ko may ma ngay nax boppam, kenn naxu ko moo nax boppam. Boobu dénkaane foofu la yem. Ñu demaat ba ci yàgg mu indiwaat beneen, wax ne war na ci mukallaf mu xëy sóobu aw yoon, muy seet ñi mu jàpp ne ñoo ko gën a xam pakki yoon ya ak ndog ya, mu di leen ko laaj te lu ñu ko ca wax mu di ko defe nañu ko ko waxee. Ñi jàngale tërbiya ak tasawuf xam nañ ko, ju kii ngiro yi nekk ci yoon wi ak loolu sëriñ mag bi wax ni woo man yaxit xani sawaabi asami bilaa dalilin waadihin lam yasami. Loolu mooy loolu muy wax, war na muy dem ci ku mu jàpp ni moo ko gën a xam pakki yoon ya ak ndog ya, mu di ko ko laaj te lu mu ko ca wax mu gëm ko te defe ko na mu ko ko waxee. Dal di ni ku laajut moo wacc boppam, ku laajut moo wacc boppam. Loolu war nañ cee dégge kon ni siifo bi xam-xam ak jëfe ko mënu koo dox, maanaam siifo tërbiya xam-xam ak jëfe ko mënu koo dox, ndax bilaa dalilin waa di jooju suñu mag bi wax woo ba doo yeslu ko in raamal wusul xalaaye day mu kammilin yàq fa rasul. Loolu nag yaqoodoo bil hilmi wal xibaada kama yurab bihi bi tarkil xaada. Yéegi nag yooyu nga xam ne ci lañ lay womat ak di sawaan sa bëgg ak di xool jàngoro xol di nga am lan moo ko war a saafara, loolu téere yi mënuñu ko génne, mën nañ ko jàngale ijmaalan, waaye kenn ku ne la cay sa wàll docteur balay sóob te xam siifo bi moo ko mën. Moo tax mu ne ku laajut moo wàcc boppam, kenn wëcc ko. Kon loolu ñu déggee ci ni siifo bi mënee su koo dog ci lu am Seexul mërëb bi bu mën a sóobee te nangu laa sóob te laa bii. Mu teg ni ku laaj ko xamut mu wàcc la, bu ñuy laaj itam waxuñu ko xew rek nga dem laaj ak ko ñuy jàng di ba jëw nga laaj. Ku sóobu woon ba xam pakken ndog yi ak yoon yi dem ba àgg ñëpp xam ni lam doon wuti indi na ko, bu ñuy laaj ko kii mooy ancien combattant, kooku la ñu war a laaj. Wa man tahallama bila muhallimi muhaqqiqin fa innahu soo waxami. Loolu yi nag nekkut ci dénkaane ba moom moo dëppoog maanaam yi ma wax, waaye dénkaane bi moom ku laaj ko xamul mocc la rek ci sëriñ sooy wax. Daal di ne ku laaj ko xam te laa bii rut mu sonal la, fa kullu man bi hilmi xat baxilaa fa innahu qabla mamaati yubtalaa. Moo tax mu ne ku laaj ku laa biirut mu sonal la, ku laaj ko xam te laa biirut mu sonal la. Daal di ne ku laaj ko xam te laa biir mu laa biiree la, te la mu la laa biiree nga defe ko na mu la ko laa biiree seenu mucc santante, ndax laa biiree na la nga def li mu la laa biiree, Yàlla fay na ko ci laa biiree bi, fay na la ci laaj bi nga laaj te nangoo def. Moo tax mu ne seenu mucc santante. Xaayida boobu foofu la yem. Ba tey ci tarbiya bi am na benn bataaxel boo xam ne lii di dal gone yi ndaw yi rek da daa dalan sun moroom yi bañ nekkee mbaraan topp fa mi daal ak ñàkk toog yeeg yooyu. Benn bis mu bind benn bataaxel boo xam ne bu gudd la, booba Sëriñ Mor May moom soxna May mu mag mooy sun jëwriñi diine ji, Baye Mbacke Kanji di sun jëwriñi tool yi.
Mu bind bataaxal ba tàmbalee ko nii: yow Mamar, na nga dajale gone yëpp ne leen fii du seen kër baay, du seen kër ndey. Dañoo wax ni dañuy wut lu baax di ko wutee ci fi man. Loolu nag bu dee dëgg ci ñoom, war na lépp lu ma leen digal ñu def ko, lépp lu ma leen tere ñu bàyyi ko. Bu dul dëgg ci ñoom nag, la leen gën a noppal mooy dem ñibbi wala ñu dem taxawaalu ji. Li ma leen digal nag wax naa ko ba tàyyi, dikk gi ngeen di dikk ci dëkk bi di fi toog ak a topp xumbeen yi ak jotaay yi texee yi nga xam ni bàkkaar rek ngeen fay jëlee, tere naa leen ko ba tàyyi. Kuy wéy ci sama ndigal na toog foofu fii ba ma soxla woo ko. Ku bëgg di ab taalibe da ngay nangoo jaamu Yàlla, di jàng xasida, jàpp sa njaambur ci lépp lu sa njariñu àllaaxira niwut, bàyyi jug di waxtaan ak topp xumbeen yi. Ku ko ci defu nag nekkaloo ma fi, seytaane nga fi nekkal. Ku fi xuloo jote wuñ dara. Ku laal këyitu carte mooy mariage yi, wala nga laal ko ci sa loxo te di ma tuddoo, jote wuñu dara addina ak àllaaxira. Te Yàlla bu mu gis Sëriñ Tuubaa àllaaxira. Jaam bi gën a ñàkk teggin ci jaam yi nag mooy koo xam ni Yàlla dafa digle jaamu Yàlla, moroomam jaamu Yàlla am dem fee di jaamu Yàlla, moom jaamu woot Yàlla ba noppi ñëw fa moom di dugg gerte, wala muy xolli ëreen, wala muy wax yu manqué, wala muy digluy rajo. Kooku day sawala ba gën a sax ci la ñu koy lakk. Ku wee bu gëm, ku wee bu weddi, danañ ci àgg nag. Daldi nag ni ci ak tënk Mbàkke kañ yi moom mii ma leen booleel, ndax Sëriñ Sohaybu bi itam loolu dafa bokkoon ci aw tërëlinam. Kenn ku ne ki mu lay booleel da koy xool ba xam ne mën na koo wuutu ci yow ci sayir. Mu ne kenn ku ci ne lu mu ci digal nit maa ko ko digal, lu mu ci tere nit maa ko ko tere, lu mu ci wax nit lu ko waay tontu mën nga ko tontu, ko woyofal baatam sama baat nga woyofal, wal xaq bil xaq. Loolu itam ñu war cee jàngee kon ni nit ku ne war ngaa am kilifa ca sa digg ak sëriñ ba mu la booleel, kam la ca booleel muy sa jëwriñ ba ci kër yu mag yi, kenn ku ne lañ koy def loo ca kër ga war na caa yem, te kum ci yilif muy diglu la mu ko cay nangoo jiitee. Waaye nag samp itam mat nay jànge ci Sëriñ Sohaybu, ndax moom ku mas a samp moo la toq, moo la toq ci sa juróom-ñaari at, jaxasoog yow, nattu la, dugal la ci barsax, dekkalaat la, jaarale la ci xitaab yëpp ak maraaxil yëpp, ba mu wóor ko ni baatin la nga ko mënta wutu, waaye sëriñ dafa nga ko caa wutu, mu door laa méngale nag lam lay méngale, ndax loolu itam mbir la. Boobu dénkaane foofu la yem. Njaboot bi ci kër gi ñu leen di tuddee ahlu, bind na leen benn bataaxel wax ne bàyyi leen bu ma leen nee nangam koo def dem sawara, ngeen ni day wax rek moomut sawara. Wax ngeen dëgg de, ndax man sawara bu ma ko moomoon kenn du ca dem. Loolu Sëriñ Sohaybu Mbàkke bind. Xam gi ma xam tàng gi mu tàng ak ci kaw moom sañ-sañ bi mu am ak kattan gi mu am, te bu dee lu mu nar kenn mënu koo tee def bu ko neexee, moo tax ku ma ci seen nga jëm ca ma dina dogale di bañ nga àgg ci. Yéen ma ne rek laa jublu ci li ma leen dinaa koo def dem sawara de. Daal di ne ak jege ñaale ak bokk xanaa mi ngi tàmbalee ci maa jur diw wala du diwoo ma jur wala maay denc diw wala diwoo may denc. Daal di ak jege ñaale lu gën a jege loolu amu ci, soxlawut baa mu waxal naa ko. Daal di ne yonent yu jëkk yi itam maqaama mi ngi yem ci doonum yonent, te yonent yu jëkk yi day am na ca koo xam ni doomam ma nga sawara, xam nga ma ngay junj Noohin. Am na ca koo xam ne bàyyi ma nga sawara, xam nga ma ngay junj Ibrahima. Am na ca koo xam ni soxnaa ma nga sawara, xam nga ma ngay junj Lóot. Dal di ni kon jege gi man xawma njëriñam, doonte ku jaamu Yàlla teñ bokk lu ñuy def. Loolu itam dénkaane boobu foofu la yem, kenn ku ne nga xamee ko noonu. Ñi nga xam ne ni dañu daa yeewee ko mu leen di bindal ay dénk, moom mu ne fi ta takk lépp. Ànd ak itam man du ma ab gëstukat nii, ñaare lu ma jàpp nii rek damaa nekkan ci daara ji, ñu di ko ci daara ji, ma bokk ci ña ko jàng, wala kañuy yewi ñu bokk jamono mu won ma ko ma gis ko. Waaye wër nit ñi nii kenn ku ne mën naa ko loo am ci suñu soñ, loolu du sama mbir, wala loo am ci keneen. Am na ko ñuy wax Serigne Ousmane Jaxate, mooy bàyyi Serigne Soy bu Jaxate, Serigne Xalil mi xam na ko, Serigne Saliou Mbacke moo ko joxoon Serigne Soy bu Mbacke mu tërbiyee ko. Serigne Soy bu it moo ko far yeewi mu jub dellu kër Serigne Saliou. Bi ko Serigne bi yiwee da ko ne man de damaa tabje, da ko bindal, da ko ne man damaa tabje, waaye kon dinaa leen bindal dénkaane bu mat ab dénkaane, waaye nag ma jox la ay bayit nga jàpp ci. Bayit yi nag man musuma koo gis njëkk ko keroog, waaye nag xawma ko ko taalif, waaye daal bayit bi moom mooy lii, da ko ne: yaa ayyuhal muridu in rajahta fattaqi xaalaka xaalixaka xaysu kunta. Maanaam boo delloo Na nga ragal Yàlla sa borom. Wala tukasir al xadisa wal kara wal akla wa surba wa xaasiril wara. Moytul lekk gu bari ak nelaw yu bari ak jaxasoog nit ñi ak bari wax ak bari nelaw. Waaye sama bisibta lil fudooli famil li sikri rabbikal jalili. Saa bu la ay nit seetee bëgg laa dugal ci waxtaanu adduna, yow nekkal ci say téere tey jàng. Laa tarju aw taxaf siwa mawlaaka waskurhu xiina lil huda hadaaka. Mu ne ko ragal ak yaakaar bu ko jëmee ku dul Yàlla sa borom, ginnaaw gindi na la nag war nga koo sant. Wa in tamil li xayrihi min al watar fa anta sarmadan tulaasimu darar. Saa boo jëngee am aajo dem di sàkk koo koy wax ku dul Yàlla sa borom, loolu rek la cay toppe. Wala tamit li watarin lil umara al jairina abadan wal wusara. Ceddo yi ak politiciens yi bu sa xel xalaat jóg dem fa ñoom di sàkk lu leen di wax. Is kullu man saarakahum fi sim saarakahum yawmal jasaa fi sullihim. Ku ànd ak ñoom lii ñu yor wala xëy na yéenay bokk lu leen dal. Loolu itam toll nañ ci jamonoom fàttali ko wañu dara. Léegi nag am na benn dénkaan boo xam ni moom mat na téere, jàpp naa it ni du ma mën a indi lépp. Téere bu gudd gudd la. Sëriñ Souhaïbou Mbacké mi ngi ko dénkan benn turandoom bu ñuy wax Sëriñ Souhaïbou Jenn, doomi Sëriñ Baara Jenn. Bi mu ko yiwee moom fa ko Sëriñ Souhaïbou tàmbalee, ñu ngi ko dala ci alhamdulillahi alwaasi rahma wal mufarriji ahsana tafrijin hinda sidadil asimma wa huwa allati yuuti man yashaa'u min ibadihi alhikma wa yaxtassu bi mahabbatihi ulil hasmi almuhrafina bi hulul himma almustaxilina laylan wa naharan bi tahsini alxidmati wa tahsini alxurma hamdan yastaxriqu wa yufaddilu jamia almahamidi wa yukaafi kulla nihma wa yadfa anha kulla niqma wa yaxusu bi nihmatil imaani wa axawayhi fa innahu ahsanu wa akbaru wa ajalu nihma. Daal di ne maa ngi sant Yàlla, wax na nu ñuy sant Yàlla mi nga xam ne bu bekkoor yi ñëwee ci àddina bi moo koy wuññi ak yooyu. Daal ni wa afdal salaati wa salaam ala sayyidina Muhammadin xayri mabxuusin bi afdali millatin wa akrami mursalin ila xayri umma wa alihi wa sahbihi anjumin huda wa xaadimihi wa saa'iri tabiina wa man bi hadihim muqtada. Bi mu jullee ci Yonent bi alayhi salaam ba noppi nag dafa indi aw lay, maanaam téere bi bi mu ko laata taalif dafa indi layu li tax mu ko taalif. Dane fay nam na axi haasa amma boodu fay nam na axi haasa aba Madyana Sohaybu Ibnu Muhammad Lamin al Janni yi la yafaqa hindi kasira min aqranihi saka anu aqlan wa adaban wa qad xabasa fi qablati burhatan min ad-dahri xayra muxaalifin fi amrin ma wa maqtahama qattu nahyi wa lam yunasini fi amrin ma. Dafa wax ni Sëriñ Souhaïbou Jenn mi bàyyi dama ko jébbal mu nekk ci man ndiir bu yàgg. Wasalaktu bii kulla maslakin sahbin wa wahrin wa tariqin wahrin wa tajribatan lahu wa imtihaan nan. Bi léegi natt naa ko ci mboolem yi ma njëkk la wax, nga xam ni fu ñuy jaarale nit daal jaarale naa ko, fu ñuy jaarale nit rek jaarale naa ko. Falam nara minu inqibaadan wala imtinaan wala inxiraafan, waaye nag musuma cee gis ak nëbu, maanaam lànk fas bu bañ ni muy def musuma ko gis ci moom. Imtinaa mooy lànk moom, suñ bi nee na ñu defi nangam nga toog. Inxiraaf itam muy wëlbati ci ndigal lu ci bokkut musu koo def. Mu ni wala aana xad azintu lahu xan tiibi nafsin minni fi an yanqaliba ila ahli masruran bila qawai hunaynin insha Allahu taala wa ana arju ma sadika an yuhaqqiqa lana haza rajaa wa yaqra bi ahyunana. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla yaakaar jii ma am ci moom ba tax ma di ko waaj a dénk dénkaani bi Yàlla nangul na ko. Loolu la Sëriñ Souhaïbou bu bind daal di ñëw ay yaxtima lanaa wa lahu wa li kulli mu'minin wa mu'minatin bi xayrin xindamal ajalu nastaw fiihi, maanaam bu ñuy faatu nañ faatu ci aw yiw. Bi loolu amee nag Sëriñ Souhaïbou daal di bind ni bokkoon na ci mandargay gaa yu baax ya ku leen di maanaam loolu dañ ciy njëkk a dégg ni Sëriñ Souhaïbou Jenn ni ma mel mel na ni, ndax Sëriñ Souhaïbou wax na ci biir xaayida boobu ni Musuma koo gis mu gàttañlu fan suloo ki na ci saali yi ajdaadi yi waqtifaa yi abaayihi min al axyaar, maanaam musuma koo gis yoon wu maamam jaaral muy suñu Isaa wala yoon yu bàyyi jaar muy suñu Baara mu wàcc lu ca bokk ba mu gërëmee ko noonu yi nag. Loolu nag dañ ci war a njëkk a jànge ni kon la Sëriñ Tuubaa waxat maam Cerno ne ko yow de am nga yóbbal, waaye ñu bari bi leen joxub yóbbal ñu toog yor ko di ko lekk, yow loolu dëlul la, yor nga yóbbal yaa ngi dem faxal taraw am nga ab yóbbal faxal raw a des. Kon moom day mel ni foofu mu tolloo ci ñii nga xam ne ku fa masaana tolloo defee ni woote cant jot ak xëy na toog naa li ma jëlee ca daara ja, foofee nag la ko sëñ bi nee yow nag jox naa la yóbbal nag ñëwal ñëwal te dem. Moo tax suñu sooy bi daal di ni ñi nga xam ne ñoo ma jiitu woon di gaa yu baax bokk na ci seen aada yu sawi doona wa yu waadi man yu waadi xoona hoo loo xam ni dana ko dolli koo ci ay yëf. Moo tax suñu sooy bi nag ni famaali bi xas ni ngir sama jikko dafa màcc jëm ci doxinu gaa yu baax yooyu. Kon baax sa xas mi wamaali bii topp ñii te tasabbuhi bihim wala iqtilaabu bihim tabarrukan wa tafaaulan bi ahwalihim, dama koy def ngir barkeeloo seeni mbir. Mu ne nag maa ngi koy wax waaqul xanaa bil ixtisaar, maa ngi wax di ko dénk dénkaane boo xam ni yatasawwadu bi bil istifaali biha, maanaam dana ko dolli ak yóbbal bu mën a jëriñoo. Mu ne ko inni oosika yaa bunayya bi taqwallahi inna xayra zaadi taqwa, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla. Loolu la ko sëriñ Soy wax, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla. Bi mu ko waxee ragal Yàlla gi bàggal, mu ne ko wéyee ra'su kulli hikmatin, maanaam lépp luy may nit xel mu rafet ba mu mën a jaar fi mu war a jaar te du ànd akum ndog, ragal Yàllaa koy maye. Wa jimaa'a kulli xayrin, yiwi àddina ak alaxira yëpp itam looloo koy dajale. Wa naa kiimiyaaw saarati, maanaam ndenc téef bi nga xam ne texe àddina ak alaxira moo ko mën a maye ci taqwallahi la ne. Mu ne ko nag fal fadaa'ilu kulliha wal fawsu wan najaatu wal karaamatu fii kiltay daarayni mënoon tatun bi taqwa wa mutaxalliqatun biha, lépp loo xam ne daal lu ñuy tedde la mu ngi ci biir ragal Yàlla, waaye laa bil ansaabi wal arham wala bil amwali wal xutaam, nekkut ci ma jur diw ak diw ma jur ak ñi laa demeeg diw ak dajale alal ak takk ko ak yóbbu ci banque ak baaka ñëw. Moo tax mu ne ko wala bi shay'in aaxara, du ci génn anam itam. Mu ne ko nag su may na man taqwa, maanaam ragal Yàlla ci boppam ay wàccuwaay la. Bu la neexee nga ne iltisaamu taaxaatillaahi wa tarku mahaasihi, bu la neexee nga ne mooy sax ci jaamu topp Yàlla ak bañ koo may. Bu la neexee nga ni huwa fi'lul maamuraati wa ijtinaabul manhiyaati, lenn li lee. Bu la neexee nga ni mooy luñ digle nga def ko, luñ tere nga bàyyi ko. Bu la neexee nga ni mooy nag bi nga xam ne moo gën a kawe, tarkul hamdi kullu maa yubxiduhu anillaahi taala, mooy lépp loo xam ne mën naa dox si diggal Yàlla nga wàcc ko. Waaye bu ko gën a kawe nag tarkul hamdi maa siwallaahi, mu ne ko manaati bi taqwallaahi mooy yooyu. Mu ne ko nag nit ñi njëkk ñi wutal nañ ko juróomi mandarga. Ittiqaawul kufri wa huwa maqaamu tawbati, mooy maqaamul islaam. Ittiqaawul mahaasi mooy bu ñaareel bi, wa huwa maqaamu tawbati. Ittiqaawu bahdil mubaahaati, bàyyi lenn ci yi dagan, mooy maqaamu suudi. Ittiqaawu xutuuru xayrillaahi alal qalbi wa huwa maqaamu saada, maanaam bañ a xalaat sa xol lenn lenn, loolu mooy maqaamu saada. Mu ne ko nag juróom yooyu bu mu ci mën a doon, bu dee da nga ko bëgg, am na juróom-ñaar yoo xam ne bu doon wata moo koy accéléré. Mooy xawfun minallaahi, ragal Yàlla, ridaaullaahi, xawful xisaab, wala xayaau min nasarillaahi, wa tansiimu jalaalillaahi, wa sidqu mahabbatillaahi wal hilm. Juróom-ñaar yaa ngoog. Da ngay ragal Yàlla, yaakaar ko, wattandi ko xisaab, rus Yàlla di la gis, kii moytu ni Yàlla toll nga di ko moy, dëggal cofeel gi nga sopp, ndax borom xam-xam yi ñu ngi naa ima mutiya liman yuhibbu mutiihu, ak itam am na am xam-xam. Foofu nag kon dafay mel ni qaayida taqwallahi bi indi na ko, wax na itam njariñul taqwallahi ni mu am ne mu ne sun borom moo ne inna akramakum indallahi atqakum, daal ne Sayyidina Muhammad moo ne inna awla naasi bi yawmal qiyaamati almuttaquuna. Mu ne nag waaye nag juróom-ñaar yooyu ko accéléré ba mën a dox, boo ko seetee mu ne xilmu boobu mooy nag li jar seet. Mu ne ko xam-xam ci boppam suñu borom dani innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi l-ulamaa. Moo tax mu sëriñ sooy bi daan ne wa kazaalika innal xashyata tulaasimul hilma naafi'a, xam-xam bi bu am bi njariñ ak ragal Yàlla gi dañuy ànd. Wa hiya taabi'atun lahaa, da koy topp faw. Wa humaa shay'aani maqrunaani laa budda ahaduhumaa min saahibihi, kenn ci ñoom ñaar mënut am ñàkk morom ma. Am xam-xam te ragaloo Yàlla du am njariñ, bëgg ragal Yàlla te amoo xam-xam itam mënut am.
Sëriñ Saliou Ibrahima nag looloo tax doomu aadama ju ne war naa góorgóorlu ba fii kilal am ree ni loo xismun benn ci ñaar yooyu ku ne wa kilal jawhare ni loo sahmun mu ragal Yàlla am xam-xam. Mu daal di koy wax ni ko xam-xam nag ak ragal Yàlla jawharaani nafisaani bala xaqiqaani sami nani ñoom daal mooy ndaj xol la gën a seer ci lu mu doon yaar yooyu la. Waaye nag wa asraful jawharayni huwa al-hilmu is hiya al aslu xam-xam bi nag moo gën ndax mooy cosaan li, waaye wala kenn intifaa bi sama fiha mooy xam-xam mooy ragal Yàlla gi. Bi mu waxee loolu nag mu daal di dugg nag ci xam-xam boobu daal di xam ne xam-xam séddale nañ ko ci ñaari anam. Benn bi mooy xilmu sariya bii kafir ta'budu billahi maanaam diggante xungoo di yetu bi ak rubo bi yetu jaam bi fexe ba xàmmee ko lu ci dem teg ko wàccuwaayam. Beneen bi mu ne ko ñeneen ñi ahlu tasawuf yi wax nañ ni mooy sifaa'ul qalbi wa suhdi fi dunya wa ma fiha wa ma yuqarribu ilal jannati wa ma yubidu ani naari. Muy nag lo fa xam-xam boobu nag li ko tax a am njariñ muy bii ma mujj a wax xam-xam boobu ak leer la huwa nooru yaqzifu llaahu fi qalbi man yashaa'u leer la boo xam ne Yàlla moo koy sànni ci xolam ku ko soob fayan ba situ nag waaye tàlli ko nag ci biir xol bi fa yattasihu wa yansarihu lil islaami wa yankasifu lil qalbi qanaahu noonu la ko sëriñ sooy bindee. Maanaam xam-xam bi bu duggee ci xol bi day daal di leeral xol bi yam fa fekk mu di kii dafay daal di jóg bu ko defee mën di am placement nag. Bu boobaa nag ci ngay xamee mu bu boobaa nag waaye su xanul awhaamu wa sukuk dafa yi nga xam ne mooy dal nit ñi dana dal ahlul hilmul yaqin yi di dal borom xaynul yaqin yi nga xam ne leen àggoo ci xaqul yaqin muccagoo ci jëlee naa nag ña nga xam ne ñett yooyu moom amuñu ci leen. Mu ne defee yooyu nag nuurul qalbi googu yi nga xam ragal Yàlla gi moo ko indi ci nit ki ak sellal bi mooy dëgg dëgg nag xam-xam ba tax ñuy wax xilmu suufiya. Moo tax mu ne wax nañ ni man la ñu tax xal bi xoloo mi naa ahni xilmu xoloomu suufiya maata musran xalal kabaari wala ilmu loolu sëñ sooy bind. Koo xam ne bii réeri na xam-xam yooyu te wutu ko da ngay dee ci bakkaar yi ma ngi te doo ko xam. Sëriñ sooy bi nag ne loolu mooy xam-xam. Waaye nag xam-xam amma xilmun loo fa takunu raxbatun fi dunya wa tamalluqi ilayha wa jamhi xutaamiha wal iktisaabi wal mubahati biha wa nisaan axirati. Mu ni kooku day yoonam newut ci xam-xam ndax qaayida bi ma wax dama ko dagg waaye wax na ci ni bokkoon na ci li ngëneelul xam-xam mooy an nasirtu ilal xaalami xibaadatu ahabu ilayya min xibaadatu sanatin siyaamiha wa qiyaamiha. Loolu mi ngi ci biir kii bi maanaam xool borom xam-xam bu ragal Yàlla moo gënal Yàlla jaamu Yàlla at boole naa fi la guddi yi ak woor bëccëg yi. Waxaat na ci biir kii bi Maodo xam boobu ci qaayida bi ni Sayyidina Muhammad nee na fadlul xaalami xalal haabidi ka fadlil qamari Laylatul badri xalaa saa'iri kawaakibi. Maanaam bu weer wi ñëw ci guddi 14 ni muy ëppee doole biddiw yi borom xam-xam bu jëfee xam-xam ba noonu la ëppee doole kiy jaamu Yàlla noonu. Mu ni maa habida laa bi shay'in afdala min faqihin fi diini. Sëriñ Saliou waxaat ni kenn jaamuwut Yàlla ci diine lu gën am xam-xam ci diine te di ko jëfee. Wala faqihun waahidun asadu ala seytaani min alfi habidin. Benn borom xam-xam moo gën a des ci seytaane junni junni ñuy jaamu Yàlla. Sëriñ Saliou nag daal di ni jaamu Yàlla moo tax ñu sàkk na ndax kaana llaahu laa shay'a ma'ahu fa xalaqal xalqa liya'buduhu wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Loolu ba tey mu ngi ci biir xaayida boobu. Sëriñ Saliou nag diggante boobu yi leeral na fi xam-xam bu am njëriñ bunt bu yaatu ndax bi mu leeralee loolu ni mooy xam-xam bàggal dafa daal di waxaat nag ni ñooñu nag ñooy ay xulamaawu warasatul anbiyaa yi waaye nag laa yorasana dirhaman wala dinaaran. Muy nag alxilmu haysu tahaddada fil kitaabi wa sunnati fikruhu wa takarrara fiihima madhuhu innama yutaqarrabu fii ilallahi laa xayru. Mu ne bu ñuy wax xam-xam ngëneelam ak naa borom xam-xam ku baax la mi ngi ci mooy mayen bi lay tax a mën a jaamu Yàlla waaye bu dul woon loolu nee na amul njëriñ. Mu ne bu ko Alxuraan waxee ak bu ko sunna waxee ak borom téere bu ko mën a wax nan la demee. Mu wax nag ni képp koo xam nag ni sa xam-xam bu nga am da nga koo am ngir utiliser ko sa addina yow bokkoo ci ñi doon yonente yi. Te nag loolu Seydina Mohamed muslu woon na ci Bépp xam-xam boo xam ne du jëriñ borom. Sëriñ Souhaïbou daal di wax ni xam-xamam boobee hujjatun alayhi lay doon, wa sababun li siddati uqubatihi. Xam-xam bi boobaa dootu nekk njëriñ ci moom, waaye da koy lor. Tey itam day yokk musibaam, ndax bu àllaaxira du mën a lay. Ñiy jàng ay loi xam nañ loolu. Bu ñu suuflee di revanche, wala ñu fekk loo xam dañ koy tëree cim réew, ñuy jàpp ña ko def, ña lañ mën a muñal ki xamut ab loi, duñ ko mën a muñal ki xam ne jàng na loi yi ba xam ko. Kon ki am xam-xam ba noppi jànguwu ko Yàlla, de mooy ko Yàlla, wa sababun li siddati uqubatihi, loolu Sëriñ Souhaïbou wax. Mu daal di ci teg nag ni Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam nee na aksaru naasi sabqatan aalimun lam yanfa'hu ilmuhu. Mu ni borom xam-xam bi ki gën a perte addina ak alaxira mooy borom xam-xam boo xam ne xam-xam bi jëriñu ko. Sëriñ Souhaïbou daal di wax ni alxaalimu isaa ahabba fi dunya fawqal kifaayati xafala xanil axirati laa mahalata wax na taatillaahi bi qadri salik. Maanaam borom xam-xam bu wutee ci àddina lu ëpp ay moyen yu mu jaamoo Yàlla ak yu mu ko liggéeyale, yu mu liggéeyale Sëriñ Tuubaa, loola dana ko saggan lu toll noonu ci Yàlla, saggan ko ci ak topp Yàlla. Yéen moo ne saayiran mina hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum xaafiluun. Ba tey mi ngi ci biir kii bi. Maa ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñooy dégg lii may wax, ñu xam ne man ba bépp baat bu ma ci wax rek mu niru arab, ci biir dénkaan bi laay wax ak di bañ xam-xam boobu réer, waaye bañ naa ko sax man waxi arab du sama mbir. Bi mu waxee loolu, mu dellu si waat daal di wax ni Sayyidina Muhammad nee na almaru isaa ahabba duniyaahu adarra bi axiratihi wa isaa ahabba axiratahu adarra bi duniyaahu fa aasiru maa yabqa alaa maa yafnaa. Mu ne Sayyidina Muhammad nee na nit bu bëggee addina lor àllaaxiraam, ñaari wujj lañ, koo te fonk morom ma bañ. Boo fonkee àllaaxira, addina rëcc. Mu ne kon lii nga xam ne lu mu bari bari yéene ànd jeex ba ko muñ ko te jëmee ko ci la nga xam ne lu mu yàgg-yàgg loo fa am du jeex te du doy. Bi ñu agsee foofu nag, Sëriñ Souhaïbou daal wax ni al ulamaaw alxaalimu tabibu diini wa dunya daawu diini, fa iza kaana tabibu yajuru daa ila nafsihi fa mata yubri'u xayrahu fa hayhaata laa takunu xataa yalal jëmalu fi samil xeeti. Dani borom xam-xam yi ñoom ñoo yor jàng liy faj jàngoro xol, jàngoro yii rek ni muy amee docteur bu ne ñu lay lii la màcc jëm, seexul murabbi yi li tax suubu gi mënut a ñàkk. Loolu nit ki mën naa ko jàngal nii ci téere, nga tëral ko dem sa yoon, waaye ki lay sóob nii seen xel li ñu xam ne la may wax mooy mën a xam nag loolu ni mu koy fóote ak ni muy def ba dos bi du la lor. Muy nag ñooñu ñoo doon docteur yi faj jàngoro yi. Addina mii nag mooy jàngoro yi diine moom. Addina mooy jàngoro yi diine ak wet duñ ko mën a naatal rek. Loolu la Sëriñ Souhaïbou wax. Muy nag ki war a faj bu fabee jàngoro jooju nit ñi am, mu fab ko def ci boppam, nu mu leen di faje. Muy loolu day du am mukk lu fekk la Yàlla wax ne defu ko, muy fab gileem dugal ko ci bën bënu tëla. Loolu nag xanaa laaxira lay, waaye addina moom gisaguñ ko. Mu ni bu njëkk alxulamaaw rabiha naasi isaa nasara ilayhimul maridu laa yusurruhu an yakuna sahihan wa isaa nasara ilayhimul faqiru laa yawudu an yakuna xaniyan. Mu ni bu njëkk boroom xam-xam yooyu melaw wu ñu yor day mel ni luy maas xol yi nit ñi. Nga xam ni boo demoon siyaare ji leen képp, dëdd booy dikk da ngay dëdduwaale addina, maanaam li nga amoon ci addina moom da nga koy daal di suur, dootoo wax lu ci bokk. Bu ba ñu ko wéré di ku leen gis sax du bëggatee wér, ku ñàkk ku leen gis du bëggatee wér. Waqad saaru yawma nag fitnatan linnaasi ala naasi. Muy léegi nag ñooy fitna nit ñi. Loolu la Sëriñ Souhaïbou wax. Léegi nag nii ñuy moderne diine ji ak xam-xamu jamono bi dafa dàqonte xam-xamu suuf yi. Moo tax booy wax waxi borom xam-xamu suuf yu ak kuy sóobee ak koo xam ne ku sóobuwut yoon niwut ci yow, diggante ñi nga xam ne dañuy màcc jëm ci jalaalullahi ak ñi màcc jëm ci jamaalullahi, seeni wax dañu gaaw a déggoo. Waaye lu ci nekk rek ku ko dund xam na ko. Bi loolu amee, Sëriñ Souhaïbou nag dellu si waat ci xam-xam, wane ni xam-xam du tiitar. Fa innama al-hilmu iza kaana afdala wa asrafa fa innama fuddila wa shurifa li annahu yataqarrabu ila llahi, fa in ixtalla haasihi niyata wa faqidat haazal maqsad laa xayru, amatul njëriñ. Mu ne léegi xam-xam bu njëkk lii lay jëriñ, yéene ji taxam ñuy wut xam-xam ak dem ci daara ak sonn ci, bu yéene jooja dañee, jubluwaay booba yàqu, Kon xam-xam bi amatul valeur wuñ ko wuñu waree ni diw am na xam-xam maa leneen, ndax su boobaa li nga xam muy arab ak li nga xam muy ay addis ak li nga xam muy ay sonaraaw yi keneen taalif ak lakki pël ak lakki soose ñoo yem wàccuwaay, wax la rek comme wax. Wax bi dafa war a am jeexit ci ki koy dégg ak ki ne maa ko xam. Noonu la ko Sëriñ Souhaïbou waxee ci qaayida boobu. Mu dellu si waat nag wane ni ñaar de mooy man kaan yuridu xarsa laaxirati nasib lahu fi harsihi wa man kaan yuridu xarsa dunya nuutihi minhaa wa maa lahu fi laaxirati min nasiibin. Ñaari borom xam-xam yi noonu la leen teqalee. Mu ñëwaat nag ci ki bëgg a jàng xam-xam bi, mu ne ko xam-xam moom faw sidqu niya maa husni talabihi moo ci war, ak sakko képp ngir jaamoo ko Yàlla, bañ koo defaat ngir beneen intérêt, ngir mën a génn ci réeru lëndëm gii, lëndëmu réer gii nga mën cee génn, indi ñëw ci noonu yaqin képp te Yàlla tax. Nee na loolu mooy xam-xam. Mu ne nag bu fekkee nit ki dafa jàngi xam-xam lii si ba raxbatan min axraaji dunyawiyati aw li yatawassala bii ila xasin min husuusin nafsaniyati fal ilmu minhu ma arada wala waa. Maanaam nee na la ko taxam di jàng kon léegi ca la ne, waaye moom bu mu neeti damay jubal diine ji wala dama koy leeral wala damay jàngale wala dama bëgg a yeete. Nee na daal xam-xam bu ci nekkee génnee nañ ci lii, wane ne daal léegi ku jàng am garaat sangam, ku jàng ñu foog sene la nangam, ku jàng ami donga, ku jàng am internat, ku jàng ami àllarba, ku jàng am ñoo àndal ñu bàyyale la. Nee na yii yëpp comme tax di jàng léegi yow noo liggéeyante sa àddina ngay wut ba noppi jaare ko ci xam-xam, waaye see néewut ci diine. Muy nag loolu waxu ko ci waxi boppam, dañuy wax yonente bi laa wax, danañ laqad nabbaha sallallahu alayhi wa sallam ala an la farqa bayna al hijriyatayni illa bi niyati wal qasdi. Ndax nee na fa man kaanat hijratuhu ilallahi tabaraka wa taala wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw limra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mu ne lii ma wax nii ci xam-xam mooy gàddaay ga. Yonente bi dani maa tasawi suurati, maanaam gàddaay moom gàddaay rek la, waaye ke gàddaay ngir yittey addina amutul ci tuyaaba te yéene moo ko xañ. Ci gàddaay ngir Yàlla ak yonente bi donte daa génn faatu ci diggante bi, wa niyatul mu'mini ablaxu min amalihi wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiiran wa sa'atan, waaye wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikkuhul mawtu faqad waqa'a ajruhu. Mu ne kon yaari gàddaay yi loolu moo leen wutale. Sëriñ Souhaïbou bu indiwaat weneen lay mu ne alaa tara saajida lillahi tabaraka wa taala wa saajida li sanami mahasallahi fi suurati sayaani wa kaana inda sujdatayni masiyatan wal uxra taatan bi niyyati faqat wal qasdi laa xayru. Noonu la ko waxee. Dafa wax ni kii sujjóot ci Yàlla te Yàlla tax koy sujjóot, ñun ñu la xam mu ni allahu akbar sujjóot nii ni nit ñi sujjóot wala muy jàng Alxuraan ndax si sujjóot ak ki nga xam ne daa dem di sujjóotal laata wala xusaa wala manaata wala keneen ka muy jaamu, ñaari sujjóot yi ñoo nuroo ci portale. Mu ne boo leen fekkee ñuy sujjóot nii da nga xam ne ku ne day sujjóot, te nee na benn sujjóot bi ak jaamu Yàlla la, beneen sujjóot bi ak mooy Yàlla la. Lu tax te yéene Yàlla ne boobu xaayida foofu la yem. Mu ni nag nit ñi seen bakkan dalee na nag ñu di ko jaamu, bu ñu ko waat ànd ak seen bànneex, koo ni jaamu Yàlla wala nangam mu ne xawma ko. Mu ni takat ñoom amuñu lay, ndax xam-xam Yàlla da ko jàpp ne ay sababam, ndax doo ñàkk a xam mukk dem di laaj ñun la bala ñu laa wax da ngaa fay. Nee na loolu du am. Riir dem di laaj nit ku la war a xamal, mu ne la bala ma laa wax li nga may laaj da nga maa fay. Nee na loolu amul. Te nee na borom xam-xam Yàlla indi ni leen ñu bari lool ne xas foo gees gis ku la mën a wax, waaye nee na duñ ko dem. Te nee na loolu muy safaanu addina. Xam-xam moom mën nga koo am te doo sonn, te it doo ci dépensé lu bari, aajo wu dund boobu maanaam loo ciy fay nii. Waaye nee na safaanu addina mooy loolu, loo ca am lu mu tuuti tuuti dañ nga ca coono boo xam ne ñëpp xam na ne minute la ci yow. Mu ni te koo wax mu ni man de loolu xawma ko woon. Te nee na moom suñ soy bu nee na dana gis naa koo xam ni bu gisee xaalis gal wala lamu gal fa yaaxusoo xalaa sufri yi fa yoxbiru xalaa jawdati yi wala daati yi, maanaam danañ ne xaalis piir la wala ngalam piir la wala dañ ko rax. Nee na lu tax bi tubaab mi li umuri dunya rek bëgg addina, maanaam fonk addinaam rek a tax luñ jaxase ci addinaam jooju moo xam lu cay war. Ñun ñi toll ci jamono bi loolu xam nañ ko fi ne boo demee ci wuy yaa ngi tàmbali xeetu gerte wu ne kuy jaay gerte ku ne te di liggéey bu ne surtout saako bi rek xam ba xam mën na jiwoo mënu ko. Ñu nekk ci usines yi nan lañ koy xamee, nappkat yi noonu la ñuy xamee ngelaw li indi jën yi ak yi koy dàq, dolaaru américain bi noonu la ko nit ñi xamee, mondial bi noonu la ko nit ñi xamee.
Fi mu ne gone yii yëpp koo ci gis xam na ko département ba mu bokk, kan moo ca gañ ci wate yi ñu génn ak département ba. Kenn ku ne xam nga ba xam ka nga féetal lu mu am. Te loolu lépp laaj ci diine ji ba mën koo xam ko gën a gaaw. Waaye nee na waxuñu lu ci bokk. Te nee na nag aljëlu ruusu suróor de rësu suróor, nee na ay yëpp réer ci. Te nee na nag réer gi aay mooy réer li la Yàlla farataal rek. Réer googu doo nga aay nag, waaye du geneen. Waaye nee na Yàlla toggu nit ñi nag ñu wër di xam foofu jant bi ak ñaata kilomètre lay daw par bis ak lu ne nga xam ko. Nee na loolu moom Yàlla sàkk ay jaamam ay benn benn ko ci war a xam. Waaye nee na yow sa fardu xëy ni yii boo ko xasee xam, xam li ko yàq, xam sa attee koor ba julli juróom yooyu mat ak yooyu mu àndal ci ay bagage ak yu nuru yooyu ci ay asaka, ba doo dem di ko laaj kenn ba si diini ji nga xam noo koy lijjantee. Nee na wàcc nga. Nee na nag képp ku xam li mu war a def ak nañ ko war a defee ak la ca war a jaxasoo mu yàqu ak la ca war a jaxasoo ñu defaraat ko ak la nga xam ne bii wuru ca am. Nee na képp koo xam ne mënewu ko nii faw mu mooy Yàlla saa ama baax, bu ko neexee dana mooy Yàlla, bu ko naqaree dana mooy Yàlla. Ndax nee na day fekk loo xam ni ak mooy Yàlla la, mu di ko réyal, di ko fonkil, di ko wutali bànqaas, te xamul ni loolu ak mooy la. Wala muy xuus ci mbir moo xam ni day bijj nit jëmee ko ci kéefër, wala loola sax muy dëgg dëgg kéefër, waaye ñàkk xam ngaa ko cay ba. Loolu ñun ñi xam nañ ko, da ngay gis suñu jumaa yi yëpp benn day ñëw di def nii, te loolu réer gi rek ko teg, réer gi dama ko teg. Moo tax mu ni nit ki xam-xam li nga war a def moom, donte da ngay jaay wala da ngay jënd, war ngaa xam ci yan sart la daje. Bi mu waxee nag masala moomu ba ponki lislaam yooyu mu wax nit ki ni mu ci war a sonne bàggal nag, mu ne ah kaay nag def na ba tey mi ngi suñu moom dem jënd. Moo tax mu ni isa atqanta jamia salika kulla itqaanin wastamalta nasarahu fii kulla istihmaalin nag yatayeenu aydan saaniyan nag nga ñëw nag bi tasfiyati qalbi wa bi tasqili basirati allati hiya aynul qalbi, ak laabal sa bakkan nag ak yooyu, maanaam dafa ko taxliya ci mboolem duniyaat yi ak awsaaful samima yi indi yi ci des ak seenu safaan. Nee na loolu boo ko sàmmi nii mu ko waxee nag, di jiital nag lu nekk la war a jiitu, la ca war a topp topp ca. Bu yàggee da ngay nekk mutayaqisan mutanabbihan nag, laa yakunu lahu quwwatu xalabatin, maanaam bakkan ak bànneex dootu la mën a not, ndax anwaa riyaadaat yi jaarale nañ la ci ba nga xam ko nag. Su boobaa nag la lay defee mooy daal di xam nag li Yàlla tere nga mën koo bàyyi, xam li Yàlla yi digli nga mën koo def say rek batin. Muy nag su boobaa nga toftalee ko noonu. Nee na nii mu ko waxee ci tàmbali téere bi ba fii ma yem, lu ci nekk ngay jiital la war a jiitu, mujj la war a mujj, da ngay daal di nekk nag jaam bu mel ni Yàlla bëgg, bu mu gërëm. Ndax nee na loolu xaayiru nihaayat xaayiru saaweti wa nihaayatu matlubihim wa iradatihim. Nee na loolu la Yàlla soxla ci jaam. Mu ne farahima laahu habdan xarafa matluba rabbihi minhu fan faqa fan qadda ilayhi bi safi lubbihi wa xaalisi hubbihi wa tamala minhu wiqrahu muqaddiman lil ahami ila al ahami ala al ahami. Maanaam nee na maa ngi ñaan Yàlla mu yërëm jaam boo xam ni xam na li Yàlla farataal ci moom, mu ne ko karab téye ko, yittewoo ko bu wóor sax ci di ko defee ne Yàlla ni ko Yàlla gërëmee ak bëggam ko dong def tax mu yéene ci lam attan lépp, te bañ di jëkkee lu war a mujj, bañ di mujjee lu war a jëkk. Sëriñ Soo daal di joxe benn yet, mu daal di ne fa inna ihmaal matlubi wal ihtinaaw bi xayrihi sahaabun fi xayri masabin. Sëriñ Soo bu dane bàyyi li Yàlla digle te mooy càkkutéefam ci noonu, di sonn nag ci leneen, nee na mooy kuy dem te jaaru ci yoon wa, dañu leen di jubal dem Tuubaa nga jóg jëm nii, nee na mooy kooku. Loolu nag lu yaatu la. Dëkk nit mu yëri di sa mbokk wala muy sa jegeñaale wala ngeen dëkk nekk ci hôpital bi seeti woo ko, wala boo ko seetee jox ko 200 ba ci yàgg ñu ni faatu nag ñu nañ ma baax sarax si, loolu masabu sahabun fi xayri masabin la. Te ne nit war koo dimbali li fekk waxul ko ci pénc mi, loolu sahabun fi xayri masabin la. Loolu bu ñu ko toppee dafay bari, waaye lépp lu nit ki def ci ak dundam rek ci loo xam ne bii mën na ca am yiw àddina ak alaaxira mu yemale ko ci àddina, sahabun fi xayri masabin la. Muy nag Wa taqdimu xayril ahami xalal ahami taabun fii xayri mathabin. Mu ne nag yaar am, lii di naafila, lii di farata, lii di naafila, lii di farata. Sëñ Cheikh Khady moom dëkk bi moom moo nu woo nga ñëw nekk say soxla, mënu maa ñàkk jaar fee. Diw am wax na ma fi aw xew barki démb ba bay waaye ñibbi naa fa jaar. Loolu taabun fii xayri mathabin la. Jiital fonk ay naafila. Bu ñu nee sëñ bi nee na ñu ngi sëkk jumaa ji, nee na ñu ngi buub nga ci sa yitte yëpp, waaye li la war moom nii nga xam ne sëriñ bi nga jublu àddina ak àllaaxira moo la ko digal, moom fee nga koy teg. Wala li la Yàlla digal nii nga xam ne kenn mënu la ko defal, yaa koy defal sa bopp, fee nga ko teg. Sëriñ bi nee na taabun fii xayri mathabin. Kon dafa mel ni ndénkaane bi lépp mënut a jariñ kenn ci lu rek ràññee ci xol ba lépp luy yóbbaalee bañ laa mën a yóbbaalee. Lépp loo xam ne ak defaroo lu ci nit ñi nekk lu mu bari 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 bari, nga xam ne lii waroo ci ne. Li nga war a ne bu la xasee leer nañ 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 nga xam ne lii li la leer nga bañ a di caa jóg. Alxabisatu wal xabis xam nga attay wala wajaba kasratul xabisi laa yastawi xabis wa tayyib wala wajaba kasratul xabisi. Kon léegi li nit ñi ne moom li la xas leer xam ne lii la Sëriñ Tuubaa bëgg te am murit nga te nga mën koo waat, wala doomu Sëriñ Tuubaa wax la ko ba nga mën koo waat, wala Seexul murabbi bi nga yaakaar àddina ak àllaaxira nga wax la ko ba nga mën koo waat, ci nga war a nag. Ndax Sëriñ Tuubaa itam dani wa man taxallaqa bi waasilin wasal wa man taxallaqa bi aksin fasal. Ndeysaan léegi discours boobu ma wax ci Sëriñ Soy bu jenn foofu la yem. Arab bi nag indi wu ma lépp ndax waxtu bi dafay gudd te it du ma xam njëriñam, dama ci indi yenn xaayida rek ndax itam damaa xaw a sama bopp te damaa fonk sama bopp, bëgguma dem rek ñu naa ci doon wax dafa traité ay waxi boppam indi. Léegi nag uslub bi buñ ko génnee danañ xam ne lii tuuti naa ci di ko wax. Moo tax mu ne ko Sëriñ Soy bu foofa la ko ni intahatil wasiyatu ilayka wa nasihatan mimman ahwajul wara minka ilayha faqusha bi quwwatin wa amru qamaka yaxusu bi asniha wala almustaan wa alayhi tuklaanu wala hawla wala quwwata illa billahi. Daan ne fay na nafsa taddahi ma laysa laha wa tatasabbahu bima lam tasuq tahmuhu ba lam tasumma raihatuhu. Bakkan dana ni man de waaye dig ndawal laa fanaane reere fekk taalaal sa xiiñ ko. Ok, kon da xanaa ci leen programme bi dañu bokk.